Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jabel Cissé, Sada Mamadou Ba, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Daouda, ñu wax ci leneen, xëy na ñëw tuuti ci par rapport ak mbirum politique ak sortie wu ki nga xam te moo di Barthélémy Toye Dias, moom mi nga xam te ne moom moo jiite mouvement bii di Sénégal bi ñu bokk. Ni ki démb moo doon janook taskatu xibaar yi ca siège am ba mu sa siège am ba. Kon foofu la ndaje ma amoon. Ñëwaat na nag ci daanaka ci ay quelques mbir, rawatina lu jëm ci situation réew mi. Waaye également d'abord fa mu njëkkee mooy ci mairie ba nga xam te ne foofu lañ ko destitué woon ca weerum décembre ba lay weesu. Ba mu ca jógee, wax na également ci mbirum côté liberté d'expression beeg ñañ ci teg loxo, ñu jàpp ne daal loole lépp ay xoqatal ak yeneen i mel, ba tax muy woote nañu faire face à ces genres d'actes yi nga xam te ne daal jàpp na ne du yu tege ci yoon. Waaye également annoncé na une vaste coalition boo xam te ne daal nee na fii leeg ay fan yu néew dinañ ko daal di taxawal, jéem ko construire autour de lui, muy coalition boo xam te ne selon moom dina am ay opposants yu ci nekk, waaye également dina am ñoo xam te ne ci société civile bi la ñuy nekk, ñoom ñoo ko fas yéene daal di construire. Loo jàngatee d'abord cette idée là nga xam te ne muy coalition boobu mu daal di annoncé, ak xëy na la mu mën a jur ginnaaw coalition Sàmm Sa Kàddu ba mu jiite woon, kon mu fas yéene taxawalaat beneen boo xam te ne ginnaaw bi mu taxawalee mouvement boppam.
Amina, nga baal ma, dooy caaxaan de. Dama am liggéey bu ma seq waa 313 rek, contrat bu ma war a respecté, waaye sincèrement, pour vous dire vrai, Barth aw ma temps am, je te le jure.
Pourtant ci actualité bi la bokk de.
Ah non, Barth du actualité.
Ah, Barth génn wax li mu wax ngeen du actualité.
Déedéet. Xam nga yéen loolu ni jaawale.
Waaw.
Kuy fay ngir doon actualité ak ki nga xam ne bu génnee rek actualité la, wuute na.
Waaw, mais ñun Barth fay ñu.
Déedéet, pas fayu la, waaye fay na ay média. Ñaata journaux nga ma envoyé tey? 23. Bi ma yeewoo ba yem si 10 journaux yëpp Barth la ñu xëyee une. Xam nga luy actualité? Xam nga luy actualité? Ousmane mi waxul sénégalais ni defuma anniversaire, invité wul kenn, neew leen ne gâteau laay def. Ousmane mi deful jour ji mooy nangam, nga xëy suba dégg réew mi naan rëng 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 rëng, naan happy birthday to you, naan ko dundal lu bari, sa dund am na njëriñ. Ñu ne lan la? Ñu ne premier ministre réew moom mooy anniversaire. Moom deful ne jour ji mooy anniversaire Ousmane moo gën a nekk actualité que ba Barth mi nga xam ne dem na France jàllul, mu ñëw fii jël taskatu xibaar yi woo leen, xëyaat suba def ko une. Loolu du actualité. Nga jënd actualité ak yow nga nekk actualité wuti na. Ousmane actualité la. Bii du yooyu. Wuy ma, bu ne asalaamaaleykum mbokk yi, loolay actualité. Bu solee dàll weex yi, loolay actualité. Bu yéexee ñëw, ñu ne lu tax yéex na ñëw. Bu noppee, ñu ne lu tax mu noppi. Bu waxee, ñu ne lu tax mu wax. Maanaam yaramu Ousmane Sonko mooy actualité ci boppam. Wuti naa ki nga xam ne foog mu forcer pour nekk actualité. Barth lan moo ko def actualité? Wax ma.
Léegi coalition bi bëgg créer loolu, nga yaakaar ne mënul doon dara?
Coalition.
Waaw, nee na une vaste coalition boo xam te ne fas yéene na ko taxawal ci fan yi ñu jëm.
Barth man dama koy xool, mooy parents yooyu nga xam ne am na ci am na kër, waaye foo mu wuti ji. Foo mu wuti ji mbooloo pour mën a jiite këram.
Mu uti ji mbooloo.
Waaw, pour mën a jiite këram. Xam nga dafa yàgg nekk ci kër. Ñëpp nanguluñu ko, mu ne yow Barth ak coalition ba kañ? Barth bi nga xamee ba tey ci coalition la mës a demee. Moom dafa génn temps yi ne day dëggal boppam de.
Waaye.
Lu tax muy demaat coalition?
Ber mouvement.
Ah.
Ber mouvement.
Waaye léegi coalition boobu kuy nekk njiit? Pur moom du demati. Déthié moom nee na ko jërëjëf. Anta moom li yàlla xam doy na, du demati. Xanaa moom Pape Djibril ànd.
Te bu demee Pape Djibril da koy nax.
Ah, nga jàpp.
Bart, yow Bart ku mu jiite doo gañe Ahmed Ba. Waaw, wax ma lu Bart waxtaanee démb.
Nee naa la ñaari point yooyu kay daanaka ci la gën a ñëw.
Ban ak ban?
Ñëw na ci par d'abord soutenir na ñi nga xam te ñoom la ñu jàpp, cité na ku ci mel ne Badara, ku ci mel ne Abdou Nguer, ku ci mel ne ñoom Ablaye Ndiaye.
Moom sax bu waxee loolu ñu jàpp ko. Continue.
Ci lañ leen jàppee.
Bu waxaatee loolu ñu jàpp moom sax, bu ko waxee ñu jàpp.
Wax na ci mairie bi également.
Ah, Ndakaaru.
Mairie bi nee na moom na cour d'appel xaw ma la def liggéeyam ci li ni mel, te nee na ba léegi dañ ko fa destituer illégalement, te ña ko def ils seront punis tôt ou tard. Xaw ma nag kañ lay waxal.
Bart nee na maire bi yitteelu ko, waaye chaque jour plat préféré maire bi. Xam nga Bart lan la may fàttali? Mooy waa ji ñu tëjoon 10 ans mu génn naan mu laa cégin ak dërëm yaay. Nee ko mbirum maire bi gars yi weesu nañ ko bu yàgg. Waa ji ñu tëjoon 10 ans xëy rek sol yëre dërëm yaayam bi, xam nga dërëm yaay?
Yëre yu yàgg.
Waaw, dem si xew bi naan mu laa cégin. Bart loolu la nekk di def.
Fekk yaakaar ne foofu la jamono.
Mu daa foog ne woy Youssou Ndour ba la ñu nekk Ndakaaroo Ndakaaru Ndakaaru mbër yee koy xëccoo fi ñu toll nii. Ay Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy xëccoo, maanaam fi ñu toll nii moom Ndakaaru moom buñ maanaam ba Bart kenn la mën a xëccool Ndakaaru fi ñu toll nii. Arène ba la waroon dem di xëccoog te lii nii Ada Fass naan ko maay borom Ndakaaru. Ahmed Ba, Bart fi niveau bi ñëw la àttanul. Bi ngeen xamee Bart boobu ak tey, ndax mës ngeen dégg Bart def benn poste mu ne suñu pétrole ak suñu gaz joxe kele? Amul, mosu cee ne. Bart bi nga ko xamee boobu ak tey, est-ce que mës nga toog mu lay wax ci agriculture bii? Waxu la ca. Bart mësu ko dégg mu la wax ci emploi des jeunes, bu ñu defee nii def ni nit ñi liggéey, mësu la ko wax. Bart mësoo dégg mu wax la ay wàllum industrie. Ba mësu laa wax sax ay technologie fi àdduna toll, diplomatie moom li yàlla xam doy na. Maanaam Bart lii la dese ci politique. Politique sénégalais yi dañ cee tollu leen li tax ñu naan Ousmane vision la jaay ak xalaat ba convaincre askan wi. Réew mi boo ko bëggee jël, jëlal Ousmane ne ko ceeb tegee ne nga wax ci xalaat, waaye amu ko. Yow bindoo livre, amoo solution, amoo projet. Yow sax maire nga am, bu la doon bind livre leneen la lay bind, nan la ñuy trahir ci politique. Yow ku anniversaire u Ousmane Sonko ëpp solo sa meeting ak sa campagne, kooku nan ngi diirante mbagg ak kooku? Yow pour nga wax foog nga dem ba France 24, foog nga woo média yi dajale leen. Démb ak tàngaay bi xam naa yéen ñëpp ñàkk ngeen. Rawatina sama mbokk ñenn ñi nga xam ne dañoo tàmm yëre bu di sonn nañ. Rappel la ñu def, dugal leen ci case journal, cadre technicien yi njëkk a dugg, journaliste yi ñëw. Léegi nag li ma ca jaaxal, Bart nee na dañ koo teree mu wax, loolu amul, c'est pas vrai.
Ci yenn sites yi.
Loolu amul. Nguur gi Barthélémy Dias. Bart bu doon xëccoo bay naa géey, bay naa géey am. Moo tax bay naa ni mu ko def baax na, mais sincèrement, pour vous dire vrai, Ahmed Ba, man bëggu wax dëgg yàlla bëgguma sax di tardé wu si moom. Def naa ko nag nii, lii la ca bëgg de. Mu xëy wax xaaju journal yëpp joxuñu pour def nii de. Ñaare mu ca mën a am fi ñu toll nii. Mag bi naan ndox bu sànq tànk suukar a tax. Journal yi yëpp xam nga ne jaral lañu fii, ñi fi jaral xam nañ fi. Fii Libération, Yoor Yoor, parfois L'Obs la. Journal yi yëpp xam nga ne 100 francs jaruñu. Lenn daal lañ fi nekk, opposition bi bëgg a opposé wu, ñu defal leen uni, fay leen ñu xëy une. Waaye 100 francs moom mënu cee yor benn kër. Li ñuy tiire mënu cee yor. Ndakaaru, Thiès, Ziguinchor, Kaolack, foo dem fekk fa seen journal. Te sénégalais yi iñaane nañ leen jox 100 francs. Li fi gën a jar Libération, Yoor Yoor ak xanaa Le Soleil ak L'Obs fi ñëw. Waaye ñii kon fan la ñuy jëlee xaalis? Ahmed Nel Bart bu bëggee gañewaat Sénégal ne génnaat ci politique um trahir, jeex na. Ne ko ñaareel, réew mi xam-xam lañu soxla ak développement, bu ko ca amulee na dem. Bu na weesu ne sii may borom Ndakaaru, ku weddi woo Bart, bandi baa ngi nii.
Maay borom fetel bi, gangster baa ngi nii. Moom na xam ne nekkatuñu jamonoy Tupac ak Puff Daddy ak jamonoy R. Kelly ak Eminem. Moo doo foog ne ba tey jamonoy Eminem la ñu ne. Nee ko kenn politiqueul politique gu Tupac. Ay jamonoy fi si tent la toll, ay góog nekkatuñu fa. Non, foo mu comprendre la Barth, foo ngeen wax ko ne politique gum Tupac amatu fi. Jëfinu Tupac lay def, waxinu Tupac. Jamonoy Eminem yooyu dañoo ko nekk, nekkatuñu ca. Lii nag tànk jógu si day am problème. Jox wax waxul waaw, wax ma yow lan nga jàppee si Barth si développement. Yow ma fa demoon amul. Yow ki ngay diir mbagg ana anniversaire am moo ëpp dayoo sa say bés te woowul kenn. Ah, na génn si politique gu Tupac bi muy ne weesu nañ yées yooyu. Li ñu naan old school, politique gu old school la yor. Nii ko mu génn si lii demul. Yàlla na ko Yàlla taxu. Xam naa lii la si bëgg ñu toog waxtaanee ko, def na ko. Moo tax politique um Sénégal neex na. Tëdd nelaw, yor sa oto, xëy suba woo point de presse, journaliste yi ñoom ñëpp lagar lagar yi ñëw toog, nga wax lu la neex, nga xëy suba ñu def ko une, nga xëyaat suba daaw da keneen keneen ñàkk fayda di la toog di waxtaanee. Lii de lii moo fi ne, lii mooy politique um Sénégal. No doon opposant neex na, toog manipuler, xëy suba am sa benn garde corps mu filmer la wala mannequin bi toog këram sinap, takk cravate, temps maanaam temps bi ñuy def si sañ si sax, te ñenn ñi moom jàppul leen, man ak ñoom ayam temps bi ñu si def sax defuñu ko si wut xam-xam. Génn filmer ma. Thierno moom Facebook lay dem, keneen ki dem TikTok, kii am ñaari ñett yu ko waxal, nga toog xëy wax ne bandi baa ngi nii, ku wedd wa si maay borom Ndakaaru. Loolu ngay def. Xëy suba nga jaar ak fenn say journal ñu une la, ngay xayaat suba nag jox ñu ko ñun télé yi. Man ma ñàkk fayda am temps bi ma war a am wax ci développement ak fi réew mi toll, nga may wax waxi Barth. Lii de moo fi am. Pimpi nee ko na gëm Yàlla. Du am.
Bàyyi jàmbur bi may wax pimpi.
Bilaay du am. Tànk moo ngi def ni du am. Man sama waajuru góor dafa génn àdduna, xam nga si dëj la ñu ne, dëj la ñu ne. Waaye barki Seexul Xadim fii laa la koy waxee de, bu weesoo dëj boobu kilifa yi ma gis yëpp xam lu ñu doon waxtaanee. Bu weesoo si loolu, Sonko Sonko, réew mi, développement. Dem naa fa jëw, mosuma faa gis militant Barth. Képp ku ma gis danaan ma réew mi dina baax, Sonko ak nangam. Waaye jàppaleel Barth wala militant Barth laa dégguma ko si dëj bi. Débat Barth moom dégguma ko fa.
Yéen moom famille bu sadik ngeen yor.
Mais si non, c'est juste pour wax la ne mbooloo la day daje, ñu bëri foofu lañ lay door a gisee. Mais ku la gis daal lii la lay wax, bu la jaalee wax la lépp, sa taxawaay am na solo si réew mi. Waaye ji moom yoon bi mu jël baax na, waaye jàppaleel sama waa ji Barth, bàyyil sama leader bi Barth, mosuma ko faa dégg. Sigil ndigaale moom xamul lu ci tegaat, fi nga teg sa tànk baax na, fi ngeen jël yoon bu baax la. Waaye jàppaleel sama waa ji wala Barth aw ma fa de, militant Barth amu fa. Kii nag Yàlla xam doy na.
Jërëjëf.
Na génn si
Jërëjëf Daouda Djigal, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Loo nekk nekk dafa nga boole ci tooñ. Jërëjëf Adja Anta Ndaw, Fadel Fallou, yéen ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Fatou Beneche, ñu ngi lay nuyu. Famalo, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Dabakan Pro Even également ñu ngi lay nuyu bu baax. Gàmmu Salaam Sofika. Kon daaru ñu daal di ko jeexale ak beneen mbir.
Tam boo nekk may Sonko sax, élection yi ñëw damay nekkaat candidat.
Candidat fa
Ndakaaru, élection locale yi ñëw.
Pour l'instant est-ce que amul lu ko doy?
Waaw. Bu mu baatiree campagne sax gagné ba pare dénkaat ko keneen dem. Non sérieux, kii non kii Yàlla xam doy na.
Yàlla baax na. 2027 ñu xaar ba xam incha allah nan la langa gi di tëddaatee Yàlla.